Xool leen baylaat bi nuñ ko ñëwee, ngeen xool ko bu baax. Li may bañ rek mooy gars yi ñu jox leen ay baylaat, ngeen ñaw ko ñaw yoo xam ne seeni borom duñ ko mën a sol ci magal gi. Te magal gi moom ku sol baylaat daa war a rafet, tegu ci temps, nga xam ne borom bu ko solee dina kontaan, ku ko gis su kontaan. Waaye ñu jox la baylaat saa yi nga daamine ko daamin boo xam ne kenn du comprendre, loolu baaxul. Jël leen modèle bi ngeen xool nu mu leen neexee. Bu leen neexee sax boo leen di ñaw ngeen teg ko di xool modèle bi nu mu mel. Jël leen. Ñi seen xel neex moom dinañ ko mën a jàpp, waaye ñoo xam ne moom seen xel neexul moom duñ ko mën a jàppale. Ñoo xam ne daal comprendre nañ moom, buñ ci gisee rek daal di xam nu mu demee. Ñi comprendre nag, fekkee ne jàngoo ko nag ba aay ci nga baylaat moom, tailleur buy sol baylaat rek mooy gën a aay ci aay, moo ci gën a aay. Waaw, te jàng ko nag, ndax loo jàngu nag doo ko mën. Gis ngeen ko. Kon muy noonu, su may ñaw poos yi naa leen ko won ngeen gis ko. Su ko defee ngeen mën a ñawal gaay yi ñaw yu rafet ci magal gi, ñëpp mën see kontaan. Kon muy noonu, xool gis ngeen baylaat bi ni ma ko niñ ko dawalee. Tubaarkalla, yàlla na suñu borom yóbbu ñu si bés ba ak jàmm ilaa Tuubaa rek.